Université Cheikh Anta Diop, ci kuréelu jàngkat yu kawe yi, étudiants yi ba tey ñu ngi am ay yóbbal yu ñuy jox nouveau régime bu bees bi ak président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu nekkee ci kaw boppu réew mi. Entre espoir ak cri de cœur la ñuy yuuxu ci nekkin bi ci amphithéâtre yi wala ak ci yenn logement yi, wala ñenn ñuy jóge fu sori ak coowal bourse yi ba tey, rawatina docteur Abdourahmane Diouf di jëwrin bi nekk ci jàngale bu kawe bi, ginnaaw ba mu fi ñëwee yëkkati ay kàddu.
Déjà man fee laa jógee jàng si Bentali, damay paas ñëw. Xam nga, su ma sañoon nag danaa am logement. Peut-être instant bi nii métti na lool, métti na ni ñu koy dundee nii mooy lool. Oui, te samay morom yëpp ñu ngi fii nii amuñu chambre. Déjà am na ñoo xam ne dañuy jógee fii ba ñii ay Kër Massar yooyu noonu paas ñëw. Xam nga, métti na ci koo xam ne villageois la quoi, comme ça sama genre bi nga xam ne maa ngi jógee ba Tamba ñëw fii nii, ci sama benn mag fii laa nekk. Oui, métti na quoi, di xëy chaque jour di paas di kot loo lekk. Bu fekkoon ne da nga am fi ay parents sax ñu lay aider ci lu bëri. Tey Waaw, maa ngi maintien di ko gérer, xam nga.
Yaa ngi maintien. Jàng bi nga ñu gisee amphi yi ak nombre d'étudiants yi la ngeen bëggoon ñu améliorer leen ko ak gouvernement bu bees bi.
Oh, instant bi nii, ah, instant bi moom métti na de. Pour l'instant moom ñun moom métti na, parce que ñun moom amuñu presque fi ñu nekk, dañuy jaabante à chaque fois, dañuy jógee fee NDS, jógee foofu ñëw fii nii def fii cours, jógee fii dem Xali Amar.
Amagoo leen amphi daal?
Non, amaguñu amphi pour l'instant. Su ma sañoon moom gars yi jàppale ñu carrément, métti na de. Oui, war nañoo jàppale moom, war nañoo jàppale carrément de, parce que sonn nañ moom, waaye sonn nañ. Ñun moom buñ sañoon moom gars yi lijjantel ñu amphi diminuer quoi, parce que ñun fi ñu nekk nii suñu classe dangay gis ñoo xam ne dañuy ñëw duñu am fu ñu toog sax. Métti na quoi, ci ay salles yu ndaw nii, xam nga, ci lu toll ay 250 étudiants, loolu day métti quoi ci benn salle bu ndaw, xam nga.
Bon, pour l'enseignement supérieur dafa nekk loo xam si dafa am solo si développement réew, parce que ça regorge beaucoup de choses. Parce que bu ñu jëlee lu toll ne université Cheikh Anta Diop, dafa nekk université bu mag boo xam si dafay laaj ay ressources yu bëri dans tous les domaines. Ñu gis démb le ministre dem na def déplacement doon s'enquérir li nga xam ni d'abord mooy la situation des PATS, parce que avant loolu, bu ma juumul, dem na gisee ak les professeurs ñi nga xam ni ñoo yor wàllu formation bi. Démb nag mu def jéego bu am solo, dem gisanteeg les PATS, parce que temps yee doon nañ dégg ñu ni dañuy war a def ay grève ak yooyu, te situation bi, bon, c'est pas le moment favorable, je veux dire, pour def ay grève. C'est vrai, seen droit lañ nekk, mais instant bi lu redresser université vu li ñuy jot a passé, si jéego yooyu lañ nekk.
Lan moo ko war a defar jamono jii?
Bon, instant bii nii, comme démarche bi ministre bi jël dafa nekk démarche bu am solo, muy une démarche proactive, dem gisanteeg gars yi, ñu poser les problèmes, ku nekk wax. Bu ku nekk waxee nag, dialogue bi ñu déglu la. Ñoom tamit si seen wàllu cahier de charge ak seen wàllu programme, ñu xool nag li ñu mën si def si loolu. En plus it, les étudiants tamit ñu xam ni c'est le moment encore de faire des sacrifices pour leur carrière, parce que instant bi gis nañ li si des si année bi bëreetul. Am na ñoo xam si bu ma juumul, bon, seen bu gëwma ñu def li nga xam ne mooy rattrapage, dañuy def benn kii. Léegi nag professeurs yi, étudiants yi, foog ñu am benn sacrifice bu ñu def pour mën a sauver année bi comme ni mu waree. Ministre bi gis nañ ko, moom tamit dem na pour s'enquérir les éléments essentiels. Loolu tamit dañ koy saluer, muy le docteur Abdourahmane Diouf, mu nekk koo xam si wàllu formation da ko soxal. Si beneen booboot aussi, wàllu formation étudiants yi, dëgg la, université ni mu bindoo, formation yi dafa xaw a am ay gàllankoor, parce que mën nga fa nekk université di def langue, comme ñun sama genre gi ñu daloon, def nañ langue, c'est vrai, am na fu mu ñu yóbbu. Mais li ñuy wax étudiants yi aussi, ku si am possibilité def formation certifiante baax na trop, dina la permettre nga am ay activités parallèles en même temps ngay jàng, parce que léegi partout dans le monde ça se passe, dans les pays développés, en Europe, en Allemagne, en Angleterre, da ngay gis ñuy def ay formation de courte durée, 4 mois, 5 mois ba 6 mois, da ngay am certification. Loolu aussi dañ si woowaat ñi nga xam ni ñoom ñoo yor réew mi instant bii nii, ñu mën si jàppale les étudiants.
Par rapport ak def seen cursus scolaire boobu, def 9 ans, génn am doctorat, teewul doo am liggéey.
Waaw, loolu aussi je pense que devoir état bi la aussi mu mën a taxawu ñooñu, soit ñu continuer seen ay recherches ba à un moment bien déterminé ñu war a mën a dem former ñi nga xam ni ñoo nekk à l'université.
Mais mënoo jàng ba plus de 9 ans, nga génn am sa doctorat, tu peux pas servir à ton pays. Ñu si bëri nag, bon, peut-être dinañ am possibilité génn dem à l'étranger, yu si mel ne ay Canada, continuer seen ay études. De passage, ñu ngi saluer les étudiants de la diaspora, di leen encourager. Mais li ñuy waxaat loolu rek, nguur gi mooy mu taxaw ñi nga xam ni dem nañ ba troisième cycle. Gis nañ aussi les bourses yi nga xam ni gars yi ñu ngi koy maye, mais li si ëpp solo, ñi nga xam ni ñoo fi nekk bëgg servir seen pays, nañ leen taxaw si ay subventions. Bu mu loolu mënul am, ñu def le tout ba dugal leen ñu mën a nekk des professeurs. Bon, bu ñu mënul nekk des professeurs titulaires, ñu nekk ay professeurs entre temps ba ñuy, parce que y a beaucoup d'universités. En plus, gis nañ les autres universités ñu ngi koy tabax, l'université de Tambacounda, Sénégal oriental, gis nañ aussi l'université de Cheikh Amadou Bamba. Université yooyu aussi war nañ fa mën a ouvrir ay formations yu bees yoo xam si dina permettre professeurs yooyu aussi, yoo xam day rimer avec la modernisation, les technologies de l'information et de la communication, li nga xam si mooy aussi le développement de l'agriculture moderne. Instant bi, si contexte boobu lañ toll. Moo tax professeurs yooyu aussi, ñi nga xam ne ñoom ñoo def seen cycle doctoral, na si état bi jàpp ba ñu toog, bu ñu mënee toog si pays bi, jàppale les jeunes dans la formation.
Waaw, surtout loolu. Tey fii boo fi génnee, da nga fiy génnee diplôme pédagogique, c'est-à-dire yow bu fekkee ne da nga bëgg a dugg ci milieu professionnel bi, foog ñu former waat la. Mais aussi tamit ñu ngi xaar ñu def ay réformes. Tey ki nga xam ne am na au moins maîtrise am, su génnee mën a liggéey directement, parce que nga def fi benn 5 ans am sa maîtrise, génn, ñu naan la loo mën a liggéey, nga ne la il faut ñu former waat ma ci domaine bii ma door a liggéey. Loolu noonu man dama ne perte temps la. Te système boobu noonu, ñun daal bu ñu sañoon ñu changer ñu système boobu noonu ba tey ku fi def sa 5 ans am sa maîtrise, boo génnee, buñ la insérer ci benn bërëb, nga mën fa toog liggéey fa.
Di seeni kàddu, ñoomi étudiants yi, ku ne jógee fu ne si biir réew mi, am yaakaar ak dundee que lii di système bi dina soppeeku, wala sax ñu dem daal di intégrer li nga xam ne moom mooy le système bi nga xam ne mooy système bu ñuy jàngalee xale yi, ñu daal di koy coppite. Ñenn ñi seen i kàddu, ñoom ñu ngi wootee, ñuy wax ne ki nga xam ne moom mooy nguur bees bi na gën a bàyyi xel li nga xam ne moom mooy seen dundin ak seen nekkin fii si université Cheikh Anta Diop bu Dakar.